États-Unis dafa bari ay opportunité, mais boo comprendre les dëkk bi ni muy demee, mën na la andil problème ëllëg. Soow ñi nga xam ne ñooy sëg a dugg ci dëkk bi, dama bëgg lii ngeen di ko doxuwaale, ngeen comprendre ko. Bu ngeen duggee ci dëkk bi ba appliquer seen asile, ba am 150 jours ba dugal, ou bien 180 jours ba dugal seen work permit ak seen social sécurité ci benn application bi, ñaar yooyu yëpp ci benn application bi ngeen koy appliquer. Su ngeen defee loolu ba seen work permit ak seen social sécurité tegu seen loxo, fexe leen ba bu leen négliger ñaari kayit yooyu. Premièrement, work permit boobu, boo koy soog a appliquer, duñ la fayeeku. Peut-être avocat mën na la fayeeku pour defaral la ko, mais immigration du la fayeeku pour la première fois. Bu fekkee looy soog a appliquer la, bu réeree, boo koy appliquer waat, da ngay fay $550. Donc téye leen ko bu ñëwee bu baax. Deuxième bi, social sécurité. Social sécurité mooy numéro bi ëpp importance ci seen dund fii ci États-Unis. États-Unis dëkku crédit la. So social sécurité boo ko abalee ñu yàq ko, mën na nekk problème ëllëg boo fi bëggee jënd kër mbaa nga bëgg fi jënd oto. Soo ko joxee n'importe qui mu yàq ko mbaa mu am lu mu si def, mën na leen andil problème suba. Social sécurité numéro, benn numéro boobu, bu leen ko mës a partagé ak koo xam ne xamu leen ko, ou bien koo xam ne jogul pour jàppale leen, ku ngeen wóolu. Dañ ko bañ sax ba yenn saa yi quatre numéro yi mujj rek lañ lay laaj. États-Unis dëkku crédit la. Lépp loo fiy def tey jii, mënoo fi jënd kër nga ñëw nga ne cash laay jëndee sama kër, xanaa nga nekk multimillionnaire. Li si ëpp, da ngay jël kër gi di ko fay ndànk-ndànk, oto bi da nga koy jël di ko fay ndànk-ndànk. Loolu yëpp dafay impacter sa social sécurité. Donc nekk na numéro boo xamante ne bii lu secret la war a doon, loo xam ne waru leen ko partager ak n'importe qui. Na ngeen ko téye bu baax. Lu si réer rek mën na la andil catastrophe. Baneen bi mooy boo xesee ba am ñaar yooyu, mën nga dem école. Boo bëggee dem jàngi, mën nga dem jàngi. Soo demee jàngi, da ngay appliquer financial aid, lu ñuy wax financial aid. Soo ko appliquer, non seulement doo fay sa cours yi, mais aussi mën nañ la fay. Loolu ñu lay fay, c'est parce que dañu bëgg nga jàngi. Mën nañ la fay xaalis. Mais li ñuy conseiller nit ñi mooy dem leen école ngeen jàngi. Ka nga xamante ni kii mënuloo dem école nga jàngi, TikTok bi am na ay cours yoo xam ne mën nga ko fi jël, yoo xamante ne yi pour nga mën a jàng la. Baneen bi may conseiller ñi nga xam ne ñoo fi dugg bees: bu leen dawal si dëkk bi sans permis, bu leen dawal si dëkk bi sans assurance, bu leen nekk si mbedd yi di tux, bu leen nekk si mbedd yi di naan, bu leen nekk si mbedd yi di def quoi que ce soit loo xam ne àndul ak loi bi. Loolu yépp mën na leen andil ñu dugalaat leen si biir. Donc prêter leen attention bu baax si seeni carte de permis, si seeni social sécurité bi nga xam ne c'est un numéro très sacré fii si Amérique. Ngeen téye ko bu baax. Prêter leen attention aussi si li ngeen di def si biti. Amérique du dëkk boo xam ne da ngeen di groupe, nekk par groupe di nekk si biti. Loolu dafay raise red flag, mën nañu leen a commencer di leen suivre. Baneen bi, jàngi leen anglais, c'est très important. Soo demee si juge bi di wax ak moom, am ku nekk di la interpréter, da ngay bëgg la muy wax mu nekk yow li nga wax, te boo déggul li muy wax, doo ko mën a xam, te interprétation, erreur bu nekk mën na si nekk. Juge yi, bu ñu leen soxlaa, dem leen si seen rendez-vous à temps. Juge boo demul si rendez-vous ou bien nga tardé rendez-vous, dafay foog ne danga ko disrespect, amuloo cër si moom, dafay daal di tëj sa kees. Loolu mooy première vidéo bi. Deuxième vidéo bi, dama leen di wax bu ngeen amee seen individual hearing bi nga xam ne foofu lañ leen di juger, naka ngeen mën a def ak lan moo leen si mën a dimbali. Mooy deuxième vidéo bi may ñëw def ko léegi nii.